Bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah wala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñu ngi toog ak Seyda Oumou Ibrahima Niass, di doomu Baay nekk ci Nigéria, ñëw ci gàmmu gi. Sang bi, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man na Yàlla nangu ziyaara.
Naka gàmmu gi ak ki jot bis bi, ni nga ko gisee?
Gàmmu gi, alhamdulilah, comme nu mu daa mel rek noonu la mel ba léegi. Alhamdulilah, kontaan nañ trop. Yàlla wan bés tey jii nii, alhamdulilah.
Ak ni ngay gëjee Medina, gàmmu nga fii ñëw, ban mbégte nga am tey ñëwaat fii ci kër Cheikh Ibrahima Niass?
Mbégte bu ma am kay moom mënuma koo misaal, mënut a misaal sax, mënuma koo wax sax. Gàmmu par gàmmu rek laay ñëw, macha Allah. Kontaan naa trop trop trop, mënuma koo wax sax affaire bi lu mu mel ci man.
Lan nga ñuy wax ci faydu bi tey, tolluwaay bi mu am ci Nigéria ak taalibe yi, xaal bi nga leen bàyyee?
Xaal bu ma leen bàyyi kay, waa Nigéria, wax dëgg Yàlla métti na trop trop trop, parce que ñoom at bu jot dañuy ñëw indi ay kaar yu bëree bëri bëri bëri, waaye ren kenn mënta ñëw. Am na ñoo xam ne sax fexe nañoo ñëw, ñëw nañ ba Burkina, waaye mënuñoo dugg si. Waaye bu fekkee fay bi Nigéria, kanaa lu gën a yokk rek, macha Allah. Bëgg nañ bàyyi trop trop trop, di gën di bëgg bàyyi rek.
Zeyda, ñu gis yow internet, daanaka xale yëpp dañ lay safoo ci internet ko wax ñu ne Zeyda Oumou Hani, lan moo waral loolu?
Ah, bàyyi rek, bëgg bàyyi rek la de. Du man de, du ci man, bëgg bàyyi rek la.
Bëri na tey xale yu bëri sax ci internet lañ la xamee, ku ñu wax ñu ne Zeyda Oumou Hani.
Noonu la de, ñu bëri bëri sax musuñ maa gis. Waaw, waaye bàyyi rek lañ bëgg ci man, moom rek la de. Man tim bëgg naa leen trop nag, suma doom lañ, maa def seen yaay, man tim ma def leen suma doom. Taalibe baay lañ, ñu baax lañ, alhamdulillah.
Ñu gis Nigéria nga fay def gàmm bu mag a mag, lan nga ñuy wax ci loolu?
Ah, gàmm gi de, alhamdulilah, 3 semaines yi passé nii rek lañ defoon gàmm gi sax. Gàmm gi rëy na, macha Allah. Comme lu ma la wax rek, loo gis ñi nekk luñ nekk ci Nigéria foofu, bàyyi rek la. Bu ñu ootee ñëpp dinañu uy si, te bàyyi rek a tax, loolu rek la de.
Mën nga ma wax tuuti rek ci sa maam Abdoul Malik ak Cheikh Ibrahim?
Abdou Malik ak Cheikh Ibrahim, waxtaane Abdou Malik ak Cheikh Ibrahim waxtaan bu yaatu la, macha Allah. Koo ko laaj ci dëkk bi sax du man sax, foog naa sama mag yi ñoo gën a xam seen diggante sax Baye ak Abdul Malik. Waaye Abdou Malik daal, lu ma mën a wax ci moom rek, taalibe Baye la, jeex na. Te Baye oo na ko noonu, seddee na ko noonu.
Tey lan ngay dégg tey taalibe yi ci wàllu àddina bi yëpp, nañ gën a fonkaat Cheikh Ibrahim, gën a bëggaat Baye Niass, ban message nga ciy wax?
Nga ne la?
Maanaam lan ngay wax taalibe Baye yi lay seetaan? Seen mbëggeel ci Cheikh Ibrahim ñu gën ko
Nañ yokk rek, nañ yokk bëgg Cheikh Ibrahim rek. Baye ku ko bëgg moom, loo bëgg ci Baye rek danga ko am. Baye moom loo ko defal rek, Baye dina la fay. Nañ bëgg Baye, di ko lu mu wax rek nañ ko topp, nañ ko raw. Nit boo ko bëggee danga koy roy, nañ roy Baye Niass rek, jeex na.
Kàddu gu mujj, lan ngay tëjee?
Alhamdulilah, macha Allah. Maa ngi nuyu mbokk taalibe yëpp yëpp fu mu mënta nekk, spécial fii Sénégal. Maa ngi leen nuyu ak ñi nekk Nigéria ak Mauritanie, Ghana, ñoom ñëpp daal, ñu mën a ñëw ak ñu mënta ñëw, maa ngi leen di nuyu. Yàlla nañ fekkee déwén.